Lépp na ma gars yi jël ma bëre. Barke alxuraan dama war a bëre de.
Boo bëgg a bëre?
Waaye ki ma bëgg a bëre sos bu jama gën a ngi fi, sos bu jama gën wala ñoom buuba bu fale, buuba bu dan bu fale na leen nu mu tuddati, ñooñu ñëpp maa ngi ñoom ay combat la.
Jërëjëf, jërëjëf, temps bee ma ko jërëjëf. Booy loo wax yow? Boy Ndiaye.
Siyaar naa la.
Boy Ndiaye ñëw ci li nga bëre.
Waaye li ma bëree, li ma bëree yéemu ma sax ndax ñi. Billaahi ndax am na dem ay ñoom Baba ñoom Junior, ay ñoom Laay, barke Seydina Mohamed, ay Papa Cheikh, ñoom yàlla na leen yàlla fay seen xol. Ay Papa Kane, Papa Kane yàlla na ko yàlla may ndam.
Ñaari combat.
Bi mooy sama deuxième combat, benn victoire. Sama premier combat damaa ñëw fii ak fëggu james jàpp ma, déglu ma conseil, déglu ma dara.
Yow da nga daanu sa premier combat, deuxième combat nga ñëw bëre spécial.
Waaw, di wax loolu yëpp luñ lamba ñu ko may, sunu yar ak sunu teggin. Loolu yëpp sunu yar ak sunu teggin la kaa ñu ko may. Ak déggal ñu tamit. Billah ñi yàlla na yàlla fay seen xol. Barke Seydina Mohamed dañuy jël seeni oto. Billah ñu la jox dara, ñu yóbbu dindi.
Temps bee ñu ko gërëmal.
Maa ngi gërëm sunu waa écurie, di gërëm Ba Jibeeg Maay ak sunu waa groupe ak waa dina ak diwaanu CG bi ak samay doom baay ak Papa Got. Papa Got yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Barke Seydina Mohamed damay yeew di ka xool nii. Barke Seydina Mohamed wër nañ yàlla. Man damaa war a am lu ma def sunu kër. Saaba ba mu gaañoo ba léegi ab birig teguwul sunu kër. Billahi te loolu dama kaa bëgg a dindi incha allah. Di
Yàlla boole Farma Dia mu invité le plateau incha allah.
Waaw, incha allah.
Ok Badou. Jërëjëf ko mooy Boy Ndiaye ndeysaan, ànd ak waa Caaro yi ñëpp ñëw. Ah waaye fi may wax ak yéen ndeysaan,
Day bàyyi ba làmb jeex nga toog.
waaye fi may wax ak yéen ndeysaan, ki nga xam ne nii moom la tuddee drapeau bi.
Ndeysaan grand combat baa ngi noonu, ñu ñëw ci combat bi. Ñu Ndeysaan grand combat baa ngi noonu.
Grand combat baa ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan ci diggante bi nga xamante ni Badou Mbaye mooy Boy Naar, ah Omar Naar ak Boy Waalo ñu ngi noonu ndeysaan.
Omar Naar.
Daa mel ni instant bi ci dernier réglage lañ nekk.
Omar Naar ak Boy Waalo.
Boy Waalo.
Ndeysaan la mooy gën a combat bi.
Mooy grand combat bi ñu
Tey Ouzin moo woote woon ndeysaan.
Non, journée bi franchement rien à dire.
Waaye gis naa ne lamb yaa ngi jeex waaye kenn ñibbul.
Non non, dafa neex.
Ah.
Journée bi dafa neex. Ñu ngi noonu dernier réglage. Ni moom mooy Boy Waalo xaw ma nee na ko defal li nga war a def. Ndax day bañ bala mu ñoo sifflé. Waaye ndeysaan Assane bu armé.
Ndeysaan.
Suma doomu ndey, suma xarit, nit ku baax. Arbitre sifflé na grand combat de la soirée.
Ndeysaan.
Il fait 18h34. Tey nekk 1er mai, journée Ouzin Production. Tey ñu ànd ceeg seen lutte ak Kewel Info, muy grand combat de la soirée. Badou Mbaye aca ñaari xale yaa ngi
Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu Farma Dia. Ci di nga xam mooy Omar Naar ak Boy Waalo ña ngay léewtoo ñoom ñaar. Boy Waalo moom moo nu féete ndijoor, Omar Naar féete nu càmmoñ ndeysaan.
Ndeysaan Boy Waalo, Omar Naar.
Boy Waalo ak Omar Naar.
Ñoom ñaar dañoo ñemente.
Ndeysaan dañoo ñemente ñoom ñaar.
Noonu. Waaye dafa mel ni Dafa mel ni Boy Waalo da koo bëgg a dàq.
ñaari pied gauche lañu. Mu ngi koy dàq, mu ngi koy topp.
Waaw, mais Omar Naar dafa mel ni stratégie moom lay bëree, boo gisee mi ngi koy topp mais nekkul lu mu gëm.
Waaye taxul benn paas day wër loog moom.
Waaw, ay déplacement.
Omar Naar ak Boy Waalo.
Waaw, moom takkul dara di.
Takkul dara.
Moom Boy Waalo ko.
Daa mel ni mbërum mbapat la.
Omar Naar moo takkul dara.
Omar Naar.
Omar Naar moo takkul dara.
Eh coppet.
Noir li.
Moo nge lu ñuul li ndeysaan. Moo gën a xedam. Moom Boy Waalo.
Omar Naar Takkul gàllaaj. Omar Naar, Boy Waalo ñu ngi noonu.
Waaye seen lit Kewel Info liggéey baa ngi rafet.
Tibb na suuf.
Ndeysaan.
Boy Waalo.
Omar Naar tibb na suuf.
Waalo, Omar Naar.
Waaye drapeau bi jàmbaar lañ ko tuddee.
Waaw, jàmbaar fukki dëkk.
Góor baax na, jigéen baax na.
Waaw ndeysaan.
Ndeysaan, jël na ko.
Mi ngi noonu, mi Dàq mu Ah, am na doole.
Day génne. Day génne, am na doole.
Waaw, Boy Waalo liggéey na.
Omar Naar am na doole.
Boy Waalo tamit liggéey na.
Waaye Boy Waalo liggéey na.
Liggéey na.
Ndeysaan.
Waaw ndeysaan, nga ne borom drapeau bi mi ngi may wax léegi.
Sa drapeau mënta yomb.
Drapeau kan la?
Arbitre sifflé na combat bi ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi.
Ñu ngi noonu.
Ci diggante Boy Waalo ak Omar Naar.
Boy Waalo, Omar Naar.
Mais Boy Waalo bi fa la dëkk. Boy Waalo yi dañoo bari nag.
Waalo waalo yee bari.
Ndeysaan.
Waalo Waalo yi dañoo bari, dañoo sakkan.
Dañoo bëri ci làmb.
Boy Waalo, ah, lu xew? Lu xew?
Boy Waalo la moo xew?
Omar Naar, Omar Naar lu mu def? Arbitre sifflé waat na, tibb na suuf moom Omar Naar. Boy Waalo, Omar Naar. Boy Waalo sànni na.
Cokkaas na. Jàppante loxo.
Omar Naar, Boy Waalo. Ah, jël na tànk bi.
Boy Waalo jël na ko.
Oh, Omar Naar bañ.
Waaye Boy Waalo daa dis.
Mu ngay dóor. Boy Waalo ngay dóor.
Boy Waalo.
Boy Waalo ngay dóor.
Omar Naar jàpp na. Mais Fayu na.
Omar Naar fayu na.
Lu mu bëgg?
Jalaat na ko.
Boy Waalo, Omar Naar.
Boy Waalo ak Omar Naar. Boy Waalo ngay dóor.
Mi ngi door. Boy Naar ak Omar Waalo. Boy Waalo, Omar Naar.
Boy Waalo ak Omar Naar. Omar Naar jàpp na waaye Boy Waalo jàppul fet. Boy Waalo ak Omar Naar.
Omar Naar instant bi jàpp na. Mais Boy Waalo daa jàpp.
Ndeysaan.
Jàppul fet. Loolu ay code la ci biir làmb. Da ngay jàpp ba pare xañ sa adversaire pour mu jàpp. Fàq na ko.
Ama jël, oh.
Eh.
Jël na ko ba tey pareegul.
Fàq na ko, mu ngi koy tegal sees.
Ba tey pareegul. Ba tey pareegul. Ah.
Eh.
Waaye kii bi nu mu def nii Boy Waalo nii?
Day jël avertissement.
Non, fu mu jaar am benn.
Boy Waalo day jël avertissement. Avertissement.
Boy Waalo am na avertissement. Deux. Mooy sortie bi, sortie bi ak dóor bi.
Am na ñaari avertissement. Ba pare dóor bi. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Arbitre sifflé waat na mbokk yi. Wax naa la arbitre bi bala moo commencé da leen di wax règlement bi, mais duñ ko jëfee.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Fatiguement mu ngi ñëw fu mu toll nii.
Ñi gis naa ko. Gis naa mbër mu commencé sonn.
Ci diggante Boy Waalo
Ak Omar Naar.
Boy Waalo, Omar Naar.
Omar Naar
Boy Waalo moo féete à gauche.
moo ngem ak Lagos, jël morceau bu vert ak morceau bu weex teg ci kawam. Kooku mooy Omar Naar. Boy Waalo moom lañ jàkkaar loolu, Fatick maa ñëw na.
Ndeysaan Boy Waalo.
Omar Naar.
Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu.
Ah, Omar Naar.
Omar Naar dóor na, dugg na ci garde bi, génnaat na. Omar Naar mu ngay war-warloog moom.
Boy Waalo, Omar Naar.
Boy Waalo ak Omar Naar.
Journée Ouzin Production ba tey dara xewagul. Boy Waalo, Omar Naar.
Boy Waalo moom mu ngi dox topp ko rek.
Boy Waalo, Omar Naar.
Boy Waalo ak Omar Naar. Omar Naar door na.
Boy Waalo, Omar Naar.
Tibb na suuf. Jël jalaat na ko Omar Naar.
Boy Naar, Omar Naar. Boy Waalo daa sonn.
Omar Naar. Waaw, fatiguement dal na ko.
Signe de fatigue lay wone nii.
Jàppante loxo bàyyinte. Jalaat na ko.
Omar Naar ni nga jëlee baaxul.
Omar Naar jalaat na Boy Waalo.
Ni mu duggee baaxul sax nag. Waaye saa bi am na ngemb, am na ngemb.
Omar Naar jalaat na ko, Boy Waalo ngay dóor.
Am na ngemb saa bi Omar Naar.
Boy Waalo ngay dóor. Boy Waalo dafa xaw a diis tuuti ci Omar Naar.
Si. Boy Waalo, Omar Naar.
Mu ngi koy dajale. Omar Naar mu ngi koy puus pour mu génne.
Boy Waalo, Omar Naar.
Boy Waalo ak Omar Naar ba léegi. Omar Naar moom moo nu féete ndijoor. Boy Waalo mooy doon noonu ngemo lu ñuul li.
Boy Waalo, Omar Naar.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Jalaat na ko. Da koy génne wala. Jalaat na ko. Omar Naar moo ëpp ay pexe.
Boy Waalo, Omar Naar. Waaw, mi ngi def ay pexe, mais da kee da koo xaw a ëpp doole.
Moo ëpp ay pexe. Waaw, mais Boy Waalo daa xaw a diis tuuti. Ba tey xale yaa ngi noonu.
Boy Waalo, Omar Naar.
Mooy grand combat de la soirée. Tey Ouzin Production moom moo fi woote ci arène nationale.
Tey rek le premier mai.
Le premier mai ndeysaan.
Fête du travail. Di ñaanalaale képp koo xamante ni rek liggéeykat nga.
Waay xoolal ma li yow.
Sénégal sax léegi ay dóorkatu waar. Moo ñii ils sont forts.
Waaye waa seen lit ak waa Kewel Info ñoo garaaw.
Non, ñii dañoo fort.
Ndeysaan, ñaari plan yëpp la ñu jox, ñaari yëpp.
Foo bëgg, foo bëgg.
Ngay xool fii Di xool fii.
Balaa boo bëgg jël. Ñaari ay si.
Ndeysaan.
Omar Naar, Boy Waalo.
Omar Naar, ndeysaan, mu ngi koy mbotti.
Waaw.
Na ko.
Seddoo nañ ko ba tey, jël amagul.
Ndeysaan.
Ba tey jël amagul.
Dara xewagul.
Dara xewagul.
Dara xewagul, ndeysaan.
Luy xew, mbot wala xattar mi wala lan.
Waaye Omar Naar waay.
Boy Waalo, Omar Naar.
Omar Naar Ak Boy Waalo léegi bëri nañ bëri bu rëy.
Non, ñi ngi bëre bëre bu rëy.
Ndeysaan.
Mais dañoo amul ay pexe.
Amuñu pexe.
Stratégie pour daan la ñu amul.
Dëgg la.
Mën ngaa dijji, mën ngaa rëy, mën ngaa ndaw la, ndaw la moo lay expérience.
Ndeysaan.
Lamb da nga koy préparé.
Dëgg la. Loolu Fatma Dia wax am na solo. Am na ay mbër yoo xam ne nii ñoom dañoo mën daan.
Waaw, am na Waaw, am ñoom te dañoo mën bëre mais mënuñu daan.
Ñoom daan lañ mën daan. Ndeysaan.
Finition dafa am solo.
Dëgg la.
Nit ki mën ngaa tabax sa kër ba mu rafet, mais finition bi la ñëpp di xaar.
Walaay
mooy attirance lii tax gars yi naan rafet na, daa am solo.
Loolu Fatma Dia am na solo, jigéen la waaye am na lu ko Yàlla may. Ba tey ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi ba tey.
Badou Mbaye borom Baye Fall baa ngi siyaare.
War nañoo bëre. Baye Fall baa ngi siyaar, bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Ndeysaan.
Boy Waalo, Omar Naar.
Yaakaar naa ni war nañ bëre 10 minutes.
Waaw.
Voilà. Déedéet, 10 minutes matagul. Arbitre sifflé na combat bi ci diggante Omar Naar ak Boy Waalo.
Arbitre sifflé waat na. Il fait 18h44.
18h44. Ndeysaan.
Boy Waalo mbokk yi moo féete à gauche, Omar Naar moo féete à droite. Omar Naar sànni na.
Dugal na ci garde moom Omar Naar. Omar Naar ak Boy Waalo.
Omar Naar, Boy Waalo.
Omar Naar, Boy Waalo. Omar Naar mooy wër-wërloog moom noonu. Tibb na suuf.
Omar Naar, Boy Waalo.
Ndeysaan, dëgg nañu léewtoo bi ñoom ñaar. Mais Boy Waalo dafa sonn.
Non, joxeetul, joxeetul. Te Omar Naar mi ngi def ay pexe, pexe daan la am.
Dëgg la.
Waaye ndeysaan Baye Ndiaye borom sëgën maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeysaan mu ne nit koo xamante ni suñu xarit la, dañuy ñaanal ci zaahir ak ci baatin moom Baye Ndiaye.
Ndeysaan.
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 Ndeysaan, waaye grand combat baa ngi noonu Badou Mbaye. Boy Waalo ak Omar Naar.
Ñaari xale yaa ngi noonu. Ba tey dara xewagul.
Arbitre baa ngi leen di wax bëre leen.
Arbitre nee na ngeen bëre. Omar Naar dugg na ci garde bi. Door na góos. Waaye sama mbokku presse maa ngi leen di nuyu.
Waaw.
Am nay góor, am nay jigéen. Góor baax na, jigéen baax na.
Baye Ndiaye production borom cinquième journée de la Tabaski stade bu Sëgal, maa ngi lay nuyu. Moom ci ay combat yu am solo, xam naa ni Badou Mbaye dina ci wax.
Ndeysaan.
Ndax waa Sëgal dañ lay bàyyi xel. Ñu ngi nekk rek ca boo passé kër mbir ndaw. Ndeysaan mu nekk koo xamante ni suñu xarit la, mooy Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye.
Waaw.
Baye Ndiaye production.
Waaw, cinquième journée de la Tabaski. La ameel journée bu mag a mag a mag a mag. Combat bi junior.
Fa lay amee.
Bu Mor loola am foofu Sëgal lay amee, Sëgal. Junior dina ci bëreeg Sa Thiès bu Kër Malal. Car rapide bu Ndaga dina ci bëreeg Modou Lo bu Kër Mbir. Iba de bu Mbal Diop, bu Mbal Diop dina ci bëreeg Siteu bu Bijëm. Caaka Fay bu Badou Alpha dina ci bëreeg Prince bu Ndaga. Liss de dina ci bëreeg bu Cilaan bu Bébé Rasta bu Sëgal. Mu nekk combat yoo xamante daal ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xamante nii rek Baye Ndiaye sa xarit la, Ñu ngi leen di woo di leen wax rek lendemain tabaski na ñëpp préparé sol lu rafet dem ci stade bu Sëgal 15 heures comme que lamb léegi 18 heures day jeex.
Loolu am na solo.
Xam naa ne Badou Mbaye.
Bu ñu tabaskee ba am 5 jours.
Waaw.
Ah, Baye Ndiaye ñu ngi koy ñaan réussite total.
Waaw, ci journée bi.
E moom xale la waaye jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Ah.
Xam naa ne di nga ko ci defal benn vidéo.
Ñaa sa vidéo incha Allah rabbi.
Incha Allah, ndax kon li ma ra lamb dafa yaatu te daa bari njaboot.
Ndeysaan.
Mais encore une fois Baye Ndiaye borom Sëgal, maa ngi la ci nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye mbokk yi.
Marraine baa ngi noonu booy, yaa ngi may oo, maa ngi en direct booy ah.
Waaye mbokk yi, grand combat baa ngi noonu ba tey dara xewagul, muy ki nga xamante ne moom mooy Boy Waalo ak Omar Naar.
Ndeysaan.
Mu nekk combat boo xamante ni gis nañ nag joxe nañ.
Bëri nañu 10 minutes. Dara xewagul.
Dara xewagul. Waaye sama papa jaa ngi noonu muy père Ousmane Diouf.
Ndeysaan.
Mi ngi noonu borom RDV.
Xaara ma nuyu borom drapeau bi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waa nuyu ko.
Sa combat yombul ah.
Yombul, non, yombul parce que borom combat yi la nag.
Ndeysaan, père Ousmane Diouf borom RDV ñu ngi koy nuyu. Sama papa, suma xarit.
Tey nga am bés. Et siège dañ koy luwe, base dañ koy luwe, waaye nit ñi kenn mën leen a luwe. E nga ñëw ànd ak sa mbokk yëpp ñu ñëw dar la, loo yëg?
Ah, xanaa ñu kontaan rek ànd ak yow suñuy mbokk, ndax defe naa ne loo mën a am te amoo say mbokk, amoo say dëkkandoo, amoo dara. Ndax nit ku nekk koo dëkkal da ngaa war a dëkk ak moom jàmm, sëkk ak say mbokk jàmm, ndax ëllëg a tax. Tey jii li yombul, ñu jóg, suñuy mbokk jóg, suñuy waa koñ jóg, suñuy dëkkandoog, suñuy àndandoog, ñëpp jóg. Loolu yombul, waaye ñu ngi nuyu waat ñëpp bu baax a baax a baax nag.
Dañ si def kot, dinaa ñëwaat ci yow léegi. Ay jërëjëf. Ko mooy borom drapeau bi ndeysaan, muy ku baax. Maa ngi leen di bëgg ndeysaan fan ma. E ñu jëmaat ci li nga xam ne ni moom mooy combat bi.
Waaw, la waat na muy Boy Waalo ak Omar Naar.
E ci diggante Boy Waalo ak Omar Naar, ni ko Fatma Dia waxee. Da ngay leetoo leetoo bi gën naa bar. Boy Waalo moom moo fete ndijoor, Omar Naar fete nu càmmañ. Boy Waalo moo ngem lu ñuul li. Boy Waalo ak Omar Naar.
Boy Waalo, Omar Naar, ñu ngi noonu.
Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi.
Boy Waalo mooy borom ngemb lu ñuul li, Omar Naar mooy borom ngemb lu vert li am lu weex li.
Ndeysaan.
Ba tey nag dara xewagul.
Mais bu lamb ji jeexee, Omar Naar moo am avantage.
Waaw. Omar Naar moom.
Parce que Boy Waalo am na avertissement.
Waaw.
Am na ñaari avertissement.
Pourtant mi ngi def pexe de, daa amul pexe daan rek.
Ndeysaan.
Omar Naar c'est Ouzin. Mais nag encore une fois ñu ngi félicité Ouzin production.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Jàmbaar la. Ouzin jàmbaar la.
Omar Naar, Boy Waalo.
Waaye le 13, Fallou Ndiaye moo woote, borom Ndiaye production. Diggante Tapha Mbeur ak Diop 2 borom sow mi. Loolu fii lay xewee ci arène nationale.
Omar Naar, Boy Waalo.
Ak xale yi nga xam ne ni ñoo dàq mobiliser ci làmb le 13. Dama ji def cote, jël na ko. Omar Naar jël na ko.
Omar Naar, Boy Waalo.
Waaye Boy Waalo nga koy topp rek. Boy Waalo moom mu ngi topp Omar Naar rek.
Omar Naar, Boy Waalo.
Da ngay am avertissement, xamoon naa ko. Ndax bëreetoo. Taxawal nga bëree. Omar Naar am na avertissement, jëlaat na ko.
Omar Naar, Boy Waalo.
Omar Naar maytul loolu. Omar Naar jël na Boy Waalo, mu ngi koy dajale. Lan mooy xew? Waaye Boy Waalo daa xaw a diis.
Waa, daa xaw a diis. Omar Naar, Boy Waalo.
Omar Naar ak Boy Waalo ba léegi nii ñoom ñaar ña ngay bëre.
Omar Naar, Boy Waalo.
Omar Naar, Boy Waalo ba léegi nii.
Omar Naar, Boy Waalo.
Am na lu mu bëgg moom Omar Naar, mu ngi koy dajale. Da koy tegal 16 wala da koy tegal 16.
Tegal 16, tegal 16, tegal 16.
Da koy tegal 16 wala
Lan la waaye? Waaw,
da koy tegal 16 wala da koy daan wala da koy daan wala da koy daan wala da koy daan wala.
oh, caxabal ba, waaw. Omar Naar, Omar Naar, Omar Naar. Ay waay, penalty, penalty, penalty.
Lan moo xew? Am na penalty.
Da koy saisir wala?
Omar Naar am na penalty.
Ay waay, Omar Naar am na penalty. Boy wa
Omar Naar am na penalty. Lan moo xew? Lan moo xew? Ñu déglu arbitre.
ah, lu xew? Waa, nañ déglu arbitre, nañ déglu arbitre.
Nañ déglu arbitre, lan moo xew?
Mais Omar Naar daan na, Omar Naar daan na Boy Waalo.
Omar Naar daan na ko.
Daan na ko.
Ñu déglu arbitre lan moo xew.
Omar Naar daan na. Omar Naar.